Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabii rahma wa kashifil ghumma wa shafi'il umma sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di fas yéene sof ak yéen li ma sosoon ak yéen ci xare Sayyiduna Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi woon ak yow ci 22 xare di fathu Makka. Waxoon naa la Abu Sufyaan pexe mu rëy mi ko Abbas lalal ci xamal gim ko xamal ne ko boo fi yéexee fekki yonantu bi ba mu dugg si Makka, wallahi danañ dagg sa doq gi. Fekk yonantu yoo dina Abbas pour mu xoolal ko Makka, di wax mbooleem xabaayil yim dajeek ak waa Makka yi fa yonantu ba nekk pour ñu ñëw signé ak moom ay contrat, sàkku ji moom ak kóolute. Foofa rek la wax Abu Sufyaan ne ko yéegal ci sama bax la bii di baxlaab yonantu, ma yóbbu la ci yonantu bi. Boo yéexee bañ fekk la fii, gaa yi rey la. Muy romb muhaajiriin yi na nga taal seen safara yo ak giiri arab yi, ku ko gis bëgg koo rey, rawatina ku mel ni Seyduna Omar, ba mujj dawal bax la ba mu raw Omar ak nam doon dawee, daw di ko topp ba fekk ko ci kanam yonantu bi. Mu ne Abu Sufyaan noonab Yàlla bi, tay ma ray ko de, ko lëre doxul suñ diggante. Abbas ne ko maa ko garant. Yonantu bi nangul ko, mu ne ko kon demal yóbbu ko ci sa place, bu subaa nga andil ma ko. Ci suba ga nag ba mu ko andee ci la Abu Sufyaan door a tuub, ni ma la ko waxee woon démb. Léegi nag yonantu bi ne ko Abu Sufyaan ku bëri tiitar la, dama bëgg nga fal ko dara. Ci la ko yonantu bi fal, ku dugg këram mucc nga, comme ku dugg ca Kaaba ga mucc nga, ku tëj sa néeg mucc nga. Moo tax fal boo ko joxee borom daraja rek boo moytuwut mu sànku. Moo tax kon daal palangoog li ko taxoon a jóg mooy ñu manqué ñi pour ñu mottali kooko rek. Su ko defee moo tax boo ko joxee ñoo xam ne xamuñu lan mooy valeuru ndomba tànk, nga jox leen ko, ñi tiitaroo yi lagar lagar yi xeeb seeni mbokk yi di ko tiitaroo ba xëy dee. Bu ñu amul saas ñàkk àdduna ñàkk àllaaxira, bu leen Yàlla dimbale ñu dem safara. Buñ xamee lan mooy pal nag, yërëm jullit ñi di leen dimbale, am ci Yàlla am ci yonantu bi, buñ dee dem aljana. Te loolu mooy li am solo. Yonantu bi ne ko Abu Sufyaan ku bëri tiitar la, gannaaw si war ko sama doole, àndal ak moom ci xuur wa nga xaw koo téye tuuti ba giir ya romb koog seen drapeau yi. Ba ko gaa yi rombeeg doole ja 10,000 soldaar, mu ne yaa Abal Fadli laqad asbaha mulku ibni axiika aziman, wallahi sa doomu mbokk mi de nguuram gi rëy na. Mu ne ko qultu wayhaka yaa Aba Sufyaan innaha nubuwatu, lii di nubuwatu nga naan nguur, bu ko waxati mukk. Su ko defee kon nag mbir maa ngoog. Su ko defee nag romb na fa marra sari'an ila qawmihi wa qaala lahum wayhakum hadha Muhammadun qad ja'akum fi ma la qibala lakum bi. Qaalu fama fama? Qaala man daqala daara Abi Sufyaan fa huwa aminun. Qaala wa ma tughni daaruka? Qaala wa man aghlaqa alayhi baytahu fa huwa aminun. Wa man alqa silaaha fa huwa aminun. Ci la Abbas départ dem ba ca nitam, mu ne woo naa seen toskare de, yonentoo ngeeg mbooloo moo xam ne kenn mënu koo dégg. Ñu ne ko lu mu wax? Mu ne nee na ku dugg kër Abi Sufyaan mucc nga, ku dugg sa biir kër tëj ko mucc nga, ku sànni say ngànnaay raflewu mucc nga. Ca la Saad ibnu Ubaada te téye drapeau ba firi ko. Ci la wax ne tey bis bi bisab yàpp la, al yawmu yawmul malhamati, mooy bisab xare la pour tuur deret. Bis la boo xam ne danañ sàkkoo daganal xurumu Yàlla gi. Xaram bi tey danañ ko sàkkoo daganal tuur fi deret. Genn góor dégg ko, am na ñu ne Omar ibn Xattaab ko dégg. Omar ne ko fa qaala ya rasulallahi maa amana an takuna li Saadin sawlatan fi Quraysh. Man daal wóoluwuma Saadu mi ak kàddu yi ma dégg muy wax mu song waa Quraysh xalak leen de. Wala man taha ba yonentu bi ñëwee nag ndeysaanam bi mu waxee loolu ci la nag yonentu bi aqasa raayata minhu rasulullah, ci la yonentu bi nangu drapeau ba ci Saadu. Saadu bnu Ubaada mu jox ko doomam ja di Qays. Bi yonentu bi xegsee zi Tuwan mu taxawal fa baxlaam ba mu waroon, fekk mi ngi kaalawu.
Genn wetu kaala ga dafa xonq. Mu wàccee boppam ba ngir toroxlul Yàlla ci doole ji ko Yàlla jox ak sant ko. Ba mu gisee li ko Yàlla teral ci ak hubbeeku, yonentu bi wàccee boppam ngir kersa. Koo xam ne biñ lay génne dëkk bi yaa ngi nëbbatu ba dugg ci xunt, tey nga fay dugg, ña ngi doon nëbbatu yëpp ñu nëbbatu, ñëpp wàccee toroxlu ci sa kanam. Xam nga doole ji kenn manta dékku. Su ko defee nag ndeysaanam yonentu bi wàccee boppam di toroxlu ngir gis li ko Yàlla defal. Léegi nag muy ñëw di ñëw, xamul fenn walam yakun bi a'la makkata yawma idin qitaal. La nekk ci kaw Makka foofa ca la ko wër xeex amut. Waaye Xaalid ibnu Walid moom xam nga ko tàngooram wa, moom moo duggee ca suufu Makka, mu dajee Qurayshi ak Banu Bakar ak lenn ci waa Ahabishi, ñooña xeex ak moom, mu ray ca presque lu man 20 nit. Not bu ko defee tamit maanaam not leen, ray fa di ray ba mu ba bëgg a jege maanaam buntu masjidul haram. Yonent bi dugg si wàcc jeppaare ca kaw Makka. Su ko defee nag foofa la samp bergennam ba. Muslim nee na bi yonent bi gisee fathu Makkata, booba mu ne yonent bi mu ñëw fathu Makkata kaala gu ñuul la kaala woo, waaye ba muy dugg Makka xarmalu. Moo tax Ibnu Saybata solo na ne yonentu musta dugg Makka lu dul mu xarmal, lu dul fathu Makkata kese la ko mos a defee. Keroog la yonentu bi ne am na ñoo xam ne nag dañ leen di rey, 10 góor lañ ak 4 jigéen. Bu ngeen leen fekkoon sax ñi langaamu ca ridooy Kaaba ga rey leen leen, ndax ay criminel lañ. Moom 10 góor ñam waxoon, Abdullahi ibnu Xantal ca la bokk. Benn góor la ku bokk ci Bani Tamim, dafa jébbalu woon dugg ci lislaam, mu jigi mu murtad. Moo tax yonent bi ne bu ngeen ko fekkee ci ridooy Kaaba ga rey leen ko. Mu xamoon ñaari jéebéer ñu koy wayal di xas Sayyiduna Muhammad. Moo tax keroog fatu Makkata lañ ko rey, rayaale ñaari jéebéeram ya. Naka yonent bi waxoon nañ ko fekk ci ridooy Kaaba ga mu langaamu, moo tax rey leen ko. Ku ñaareel kile mooy Abdullahi ibnu Saadin ibnu Abi Surahin, mbokkam nampale la ci Sayyiduna Usmaan. Dafa jébbalu woon njëkk fathu Makka, bokkoon ci ñuy bind wax yu. Ba mu xegsee yonent bi di ko fite muy bind ba xeg ci samian basiran la ko yonent bi ne ko bindal samian basiran, moom mu bind aliman xabiran, ne wax ji moo gën a jub. Yonent bi ne nañ ko rey, kii génn na ci diine ji. Moo tax daf doon bind ba mu xeggee ci wala qad xalaqnal insaana min sulalatin min tiinin summa ja'alnaahu nutfatan fi qararin makin summa xalaqna nutfata alaqatan fa xalaqna al-alaqata mudghatan fa xalaqna al-mudghata 'idhaman fa kasawna al-'idhama lahman summa ansha'naahu xalqan aaxara. Ba mu waxee lii rek bind ba xeg ci fii rek, yonent bi noppi waxagut rek mu ne fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiina. Waajaay wax loola de, yonent bi ne ko ci la bokk. Moom Abdullahi ibnu Saad ibnu Abi Surahin, yonent bi ne ko loolu nga wax ci la bokk, bind ko. Mu gis boppam, yëg boppam ne man kat ndeke yonentu laa bi, man kat dañ may wax yu maa ngi ñëpp a yem. Fa la jaaree murtad yëg boppam. Moo tax bu la Yàlla joxee xam-xam boo yëgee sa bopp rek yàqu la. Foofu la jaaree murtad dem Makka nekk ab yéeféer. Keroog fathu Makkata muy sàkku kóolu te ci Seydina Usmaan. Yonentu bi noppi lu yàgg. Bu ko defee nag suma qaal lahu naam fa baayaahu falamma qaama lahu. Mu jug taxaw ba mu ne dafay sàkku kóolu te ci yoon ci Seydina Usmaan. Yonentu bi noppi rek ne di ko dégg. Bu ko defee nag suma qaala lahu naam fa baayaahu, mu jaayanteeg moom. Falamma qaama lahum, falamma qaama qaala lahum sumtu li yaquuma ilayhi ahadukum fa yaqtulahu. Mu ne kii bu ngeen gisee ba muy ne na ko Seydina Usmaan ja sàkku ci moom kóolute ma noppi, damaa bëggoon diir bi ma noppee rek ngeen gaaw ray ko, ndax foofu waxaguma waaw. Waaye ba mu toogee lu yàgg nag ci la yonent bi door a wax waaw, mu jaayanteeg moom nag. Moo tax mu ne yéen da ngeen ko waroon a gaaw a rey bala maa wax waaw rek. Boobaa bu boobaa loolu moo ma gën a lool. Léegi nag benn góor ci saaba ya ne ko yow kay da nga maa waroon a junj ci say bët yow yonent bi rek, xamal ma loolu li kon ke saasa laa koy rey. Keroog la ko yonent bi ne ko maa yambaxi li nabiyyin an takuna lahu xaa'inatul a'yuni, an takuna lahu xaa'inatul a'yuni. Ab yonentu duut koy war ci ay bët di rega jooka piis. Koo tax nag kon dëgg dëgg mënumaa def noonu nag. Kii loolu moo ko sowe. Ikrimatu ibnu Abi Jahlin te ñe yonentu bi nañ leen rey ca la bokk.
Mu mujj jébbalu, rafetal njébbalam nga lool. Xuwayris Ibnu Nuqaydi ci ñooy yontu bi nañ ko rey te la bokk, ndax moo tërlu woon gëlëm gi Faatimatu waroon ak Umu Kulsum ba ñuy gàddaay, mu tiital gëlëm ga, gëlëm ga daane leen. Waaye moom mi tamit rey nañ ko, Ali ibn Abi Talib moo ko rey keroog fathu Makka. Ba tey Miqyasu ci la bokk, Ibnu Subaba al-Kindiyu, moom dafa jébbaloon dugg ci diina ji, gannaaw gi mu murtad. Moom tamit tabaarakallaahu, wa qatala xaatilu aqihi, wa qatala mu rey xaatila aqihi, ki rayoon mbokkam ma la rey, jàllal bi ko jàpp diye ja daw jëm Makka. Keroog fathu Makka lañ ko rey. Ki leen juróom-benneel mooy Wahshi Ibnu Harb, moo rayoon Hamsatu, waaye moom mujj na ndeysaanam tuub. Ki leen juróom-ñaareel mooy Hibaar Ibnu Aswad, moom mii moo daane woon Saynabu bintu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ca kaw gëléem ga, fekk Saynabu mii dafa ëmboon, mu jaaree ca avorté. Ndeysaanam xam nga loolu métti na, keroog lañ ko rey moom tamit. Juróom-ñetteel ba mooy Xaaris Ibnu Talatilata, moom mii dafa bokkoon ci ñi daan lor yonent bi ca Makka, keroog lañ ko Aliyu rey ca fathu Makkata. Juróom-ñeenteel ba mooy Safwaan Ibnu Umayyata, moom gannaaw si gi ndeysaan Yàlla baaxee na ko sax mu jébbalu, reyuñ ko. Safwaan mi gis nga ko fi mu jaar ci yeneen xare yi, xam nga ko. Ke leen fukkeel nag mooy Kaab Ibnu Suhayru, mooy ki doon xas yonent bi ci xasidaam bu siiw booba. Gannaaw si gi muy daw di nëbbatu, di nëbbatu di maskaw ba fekk yonent bi toog amal fat, mu tagg ko beneen xasida muy baanat suaadu fa qalbil yawma matbulu mutayyamun ithraha lam yufta makbulu, ba yonent bi jël làmbaayam nga sànni ko ko, mu tuub dugg ci diina ji. Moom loolu moo ko sowe. Kon fukki góor ñii la yonent bi waxoon nañ leen rey, waaye am na ci ñett ñoo xam ne mujj nañ ñu sowe. Keroog fathu Makkata la yonent bi di xool xërëm ya ñu wër Kaaba gi 360, muy wax ne wa qul jaa al haqq wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqan. Xërëm ya di daanu di daanu benn par benn, nit ñi ñëw di jaayante yonent bi ca Safa. Foofa la ko benn jigéen fekk, muy Hindu bintu Utbata, moom moo jiite woon jigéen ñi, mooy seen porte-parole. Ba ñu ñëwee ñoom nag mënuñoo wax ak yonent bi direct, yonent dafa sàmm wax, dañoo jël lu mel ni rido doxale ko seen diggante, muy wax Seydina Omar di jottali yonent bi. Yonent bi ne ko waxal jigéen ñi ne leen suñ bëggee dugg ci diina jire nañ baxi bokkaale, buñ bokkaale Yàlla ak dara, an laa yushrikna billahi shay'an, nañ baxi bokkaale. Ñaareel ba buñ sàcc, wala yasriqna. Ba mu xegsee foofa ci la Hind mii di doomi di soxna su Abi Sufyaan ne ko yow yonent bi, sama jëkkër di Abu Sufyaan ku nay la, bu fekkee dafa maa jox dépense bu matul, ndax sañ naa jël ca dépense ba mottali? Ba mu ko waxee loolu yonent bi ne ko waaw waaw, loolu kay dagan na. Fa huwa laka halaalun. Su ko defee nag loolu la yonent bi nag daal di ree. Foofa nag tamit la yonent bi doon xàmmee ne waaw xanaa kooku Hind la, kuy wax loolu xanaa Hind la, ñu ne ko Hind la. Ndeysaan te xam nga Hind mi moo rey lu woon bàyyi taxam ba di Hamsatu. Fa qaala laha wa innaki liiwu naa, qaalat naam fa'fu amma salafa. Mu ne ko Hind tey yaa nekk fii? Mu ne ko waaw. Mu ne ko waay waay jéggal ma yow yonent bi li passé, baal ma rek, baal ma li passé. Yonent bari baax, billaahi yonent bari baax. Bu ko defee tamit nag ndeysaan mu jéggal ko, te gis nga fi Hind jaaroon ak moom ak ni mu ko doon xas ak fam jaar ak moom. Mu toog ne ko kon nag ñetteelu sarta ba, wala yasnina, bu ñu njaaloo. Hind nag ku am personnalité la. Mu ne ko awa taznil hurratu, ndax gor dana njaalo? Ñoom dañoo jàpp ne sax waxuma la jullit waaye gor rek warta njaalo. Bis boo demee ba nga xam ne yaa ngi njaalo te ne gor laa, rawatina nga ne jullit laa, yow yàq nga sa bopp. Moo tax damay wax ne koo gis, yonent bee ko wax sax bi, mu ne góor goo fi gis muy njaalo respecté wut yaayam, respecté wut jabaram, respecté wut doomam. Ndax ki ngay njaaloog yaayi jàmbur la, doon na ko mbaa dana ko doon si. Ki ngay njaaloog doomi jàmbur la, doon na ko ba pare. Ki ngay njaaloog jabari jàmbur la, doon na ko mbaa dana ko doon si. Ku respecté sa jabar doo njaaloog jabari jàmbur. Ku respecté sa yaay doo njaaloog yaayi jàmbur. Ku respecté sa doom doo njaaloog doomi jàmbur. Kon nag bàyyi leen njaalo yi ci auberge yi, bàyyi leen njaalo yi yéen góor ñi ak jigéen ñi ci hôtel yi, bàyyi leen yéen ñi yër kër yi tamit di ko luyee pari ay sambur di ne di cay njaalo. Bu yowmal xiyaamee ñu njaalo dañ ci am bàkkaar. Yéen ñi moom kër yooyu di ko luyee ay auberge, ay hôtel ak yeneen yeneen place yi, mu wóor la naññ ca loola. Bu ëllëgee tamit Yàlla ci yen leen bàkkaar bu toll ni ñooña te du wàññi ci seen bàkkaar ba dara. Kon gis nga Hind doxagut jullit, waaye dafa ne gor ndax dana njaalo. Kon jàpp na ne kuy njaalo rek jaam nga. Ki ñu war a wax jaam nga piir mooy njaalokat. Ku ñu war a wax jaam nga piir mooy njaalokat bu góor mbaa bu jigéen. Mu ne ko nag ñeenteel ba, wala yaqtul na awlaadahunna, bu ñu rey seen doom yi, mooy ñeenteelu condition bi. Mu ne ko d'accord, ñun ñoo leen jur, ñoo leen jur, yar leen ci ndaw, yow nga rey leen ci mag. Rabbaynaahum sigaaran wa qataluuhum wa qatal, maanaam wa qatal wa qatal wa qatal. Mu ne ko rabbaynaahum sigaaran wa qataltumuuhum kibaaran. Yow yaa ngi ni yaa leen rey ci ak mag. Ah, jala doomam ja nag ndeysaan Hansalatu mii doomi Hind ibnu Abi Sufyaan, ndax dañ koo rayoon keroog xare Badar, te loolu métti woon na Hind lool. Borom kën su mu ne ndeysaanam nag bi Hind delloo rek la fas këramam ja. Ci la wax ne waay waay, ñun ndekk ci ay wor ay tappale dong lañ nekkoon, te lislaam am doole. Lii noonu la demee. Fatu Makka ngi xew 10 fan ci weeru koor, atam juróom ñetteel maag genn wàll ca gàddaay ga. Yonent bi 15 fan la sax Makka, 15 fan yëpp dafa doon wàññi julli. Kon lii ci tënk bu gàtt mooy fatxu Makkata. Maam Khalifa Niass xutbub Yàlla bi jàngal ñu ko ci Mir'atu Safa. Li may wax nii lépp maa ngi koy niitloo ci téeréem bu tedd bu màgg boobu mu jaar ak yonent bi foo xam ne néew na ku ko fa jaar. Lii lépp boo demee ci téere bi ñu tuddee Mir'atu Safa fii siirati nabil Mustafa, xutbub Yàlla bu màgg ba maam Khalifa Niass, borom mbindam ronkañam gaynde xale du ko far, ku ko gis dollee ko waa xamoo loo cay dolli, moo ko wax. Li ma la wax nii lépp tamit ci téeréem bi ci laa ko jëlee di Mir'atu Safa. Léegi nag la cay tegu mooy xaswatu Xunaynin. Moom la maam Khalifa ne fa Xunaynun taifun umratun sum matabukun wa arduha xarraa'u. Boo demee ci téere bu ñu tuddee kën su mu ne Xunaynu dañ koy tasxiir, xur la wu jege Hijaas, digganteem ak Makka doxam 30 guddi la, jege na Taayif lool. Moom nag place la Xunayni ñi koy dàkkantalee Bani Hawasin, moo tax xare bi dañ koy tax sax xaswatu Hawasin. Ña fa dëkkee woon ñooy Bani Hawasin. Li ko waral bi Yonent bi defee fatxu Makkata, mbooloo mu bari tuub ci qabaa'ilu arab yi ak ñeneen ñu dul ñoom, ba mooy Bani Hawasin rek tuubut ak Bani Saqiif, ndax seen nit ña dañoo nekkoon ñu bew, ñu féttéerlu. Ñoom ñi dajee ci seen place yam dañuy xeex ak yonent bi. Yonent bi nag yónnee ci ñoom bañ xam ne loola wér na, ñu yónni seen lël ya, ñu xebal seen soldaar ya, matoon nañ 30,000 soldaar, ñu bari lañ. Ñi génnee seen jigéen ñi ak seen xalal ya ak seen doom ya. Su ko defee nag ña ca wuutee ba ñëwuñ rek mooy ñaari xabila, mooy Kaabu ak Kilaab. Moo tax lii moo ko waral, fajtamahu li qitaal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fa ba'athu jayshahum wa kaanu 30,000 wa xaraju bi nisaa'ihim wa amwalihim wa awlaadihim wa taxallafat minhum qabilataani Kaabu wa Kilaab. Boo demee Duraydu ibnu Samma, moom mag la woon mu màgget, xamoon xare lool. Ci la wax ne law kaana xayran maa taxallafa anhum Kaabu wa Kilaabu. Duraydu moo wax ne mag la woon mu xam xare, mu ne leen su fekkoon ne xare bi xiw mi ngi ci, li ko noon Kaabu ak Kilaab du ko wuutee, waaye ñoom ñaar wuutee giñ ko wuutee, man mi xam xare dama xam ne du nekk jàmm ci yéen. Téere bu ñuy tuddee Iktifaaw mu ne yonent bi génn na jëm Xunayn, ba muy dem 10,000 soldaar ak 2,000 la ànd ak, 12,000 hommes la yonent bi ànd ak. Ba muy génn bàyyee ko Makka jëm Xunayn bisab samedi la ànd ak 12,000 personnes. Mu tatal doxam nga, yonent bi ñëw. Ba muy ñëw mi ngi nekk hatta ida jaa ashiya jaa faris wa qaala ya rasulallahi inni ittala'tu ala hawazina ala bukrati abihim bi zaanihim wa naamihim ijtama'u ala Xunayn.
Foofa nag la yonent bi ne tatal leen dox, gaawal leen seen dox bi. Ñi ñëw ba ci ngoon, benn jàmbaar ñëw ne yow yonent bi, xool naa waa Bani Hawazin ak seen mbooloo ma dajee nañ place bi ñu tuddee Xunayni pour xeex ak yow. Yonent bi muuñ ne tilka ganimatun lil muslimina gadan. Wallahi seen juri kër yu bari yooyu nga may wax ak seen alal ya du dara lu dul màng lay soppe ko ñeel jullit ñi. Jaabir ibnu Abdullahi mu ne bañ demee ba jub xuur wu ñu tuddee Xunayni, muy xuura Xunayni, la ñuy gongee ko nag ndeysaanam ca suba fay ga. Am na ci nit ñi ñoo xam ne dañoo jiitu ca xuur wa, ñoom ñi nëbbu ci biir xuur wi, ndax yonent bi dafa dem ak saabaam yi mais préparé wuñ xare bi ak li mbooloo mi bari bari. Ñee nag ñoom dañoo préparé seen xare bi, moo tax mu métti. Mu ne daal ñun daal ni ñuy duggee ci xuur wi dëkk xam nañu ñu fa jiitu rek. Jaabir ay wax rek fex ya commencé di génn, gaa yi dal ci suñ kaw, te mbir ma métti lool. Ñi commencé di rey ci ñun ba ñun dañoo mujjoon ñii di daw, ñii mujj di làqatoo ci yonent bi ci wàllu ndeyjooram. Ci la yonent bi ne hee yéen ñi dawoon ñëw leen, halumu ilayya anna rasulullahi, anna rasulullahi, ana Muhammad ibni Abdillah, ñëw leen. Fekk yonentoo nga ca baxlaam bu weex ba boo xam ne mu xaw xis buuru Égypte ba moo ko ko mayoon. Mu ne yéen ñi dimbale diine Yàlla ji ñëw leen. Booba nag la des ànd ak yonent bi ndeysaan, ñu bëree daw, ña fa des daal mooy Banu Bakr ak Omar ak lenn ci waa këram, mel ni Ali ak Abbas, Abu Sufyan ibnu Harb ak doomam ja ibnu Harb kon ak doomam ja Jaafar ak Fadlu Kusum ak Rabiatu ibnu Harith ak Usaamatu ibnu Saydin ak Ayman ibnu Ubaydi. Ñii ñoo fa des ña ci des ñëpp daw. Moo tax buñ la laajee xare bi ëpp daw mooy Xunayni ak Uhud, ci la saaba yu bari daw. Xare bi lañ rey Ayman ibnu Abdallahi, nii ci kanam yonent bi lañ ko reyee. Booba nag ndeysaanam nag mbir mi métti lool. Wa fi riwaayatin lam yablughu mi'atan wa fi riwaayatin 12, ñëpp a daw daal ba mu des lu mat 100, ñi ne déedéet matu 100, ñi ne 12 rek a fa des. Wa fi riwaaya ñu ne ñeenti nit ñoo dawutoon. Xare bi Xunayni mujj gi ba leen gaa yi songe xare ya tërlu leen, ñëpp a daw ba mooy ñeent. Ñeent ña mooy Aliyu ak Abbas ak Abu Sufyan ibnu Harb, mooy ki téewoon ca laxab ak gëlëm ak yonantu bi, mooy baxlaam ba, ak Abdullah ibnu Mas'ud. Ba nga xamee ne nag jullit ñi not nañu, Abu Sufyan ci la wax ne galabat wallahi Hawazinu laa yarudduhum ilal bahr. Mu ne Hawazin de not nañ, bu ko defee dara mënul leen a dëpp lu dul géej. Safwan ibnu Umayya yaa bu ko defee nag fa qaala Safwan ibnu Umayya ci la wax ne bi fiika këf këfu, waaye sa wax jee ñaaw yow Abu Sufyan, yal na Yàlla sotti toj ci sa gémmañ bi. Yàlla wan ma góor ci Qurayshin ku gën ki ma wan ci Banu Hawazin. Mi ngi namm ci góor ci Quraysh muy yonentu Yàlla Muhammad. Mi ngi namm ci ku kum gën ci Bani Hawazin mooy seen njiit la di Malik ibnu Awf. Léegi nag ba yonentu bi gisee saxaaba yaa ngi teqalikoo, seen ak teqalikoo ci la commencé di saju. Jaxala yarkudu naxwal kuffaar. Yonentu bi saju di wax nag, di wax wax ji rajas la, baxru rajas la. Waaye bi ko yonentu bi wax na mu ci woon way waaye ñëw di moom insijaam lañ koy tuddee ci balaaxa. Keroog la yonentu bi ne ana nabiyyu laa kadib ana ibnu Abdul Muttalib, man ab yonentu laa bakkan amut loolu du fen de, lu wér la, man maay doomi Abdul Muttalib. Li ngi tegtale mat ak njàmbaaram ga. Foofa nag ca bis bu tar booba ci la yonentu bi tànn war bax la boo xam ne laysa laha karratun wala farra. Moo tax wa fi haadal yawmi shadid ixtaara rukubal baxlati. Boo gisee mu jël baxla, baxla moom xam nga duhul kuy daw, bu doon fas bu yàggee mën naa daw mbaa gëlëm, waaye boo waree baxla di xeexi kay pare woo ngir daw. Abbas mu ne nag ci la ñu mujj wootee Ma'sharul ansaar, yaa ma'sharal ansaari, yaa ashaaba shajarati. Booba Abbas nag ku déggu kàddu la. Ba jullit ñi déggee kàddu Abbas rek nag lañu nag dawmal si ñëpp nag di leen siyaar, mel ni ay gëléem yoo xam ne dañ doon jox si ba seen doom ya nañ di nañ ñu dawel, nañ leen di dawalee. Ñëpp ñëw ne ko yaquluna labayka labayka, ba da nga gis kenn ku ci nekk nag ñëw di del siwaat nag ndeysaanam, ñi xeex songoowaat nag foofa nag ndeysaanam. Xare bi tàng, rayante bi métti. Keroog la yonent bi wax baatu arab boo xam ne jumlay arab yoo xam ne moo ko njëkk a wax, al ana xamiyal watiis, mooy mbir mi tàng na de. Loolu arab musu koo wax, yonent ko njëkk a wax. Mbir mi tàng na, xare bi tàng na. Loolu lu fasaala ci arab, kenn musu koo dégg, kenn musu koo wax. Jaabir mu ne maa ngi gëñ ne maa rajaatu rajaatan naasi hatta wajadu usaara muktafiina. Mu jige yàggul dara daal, nit ña mujj jàpp ay njoteel jar-jar yu bari ci xare bi la. Keroog la yonent bi tibb suuf te teen xam lu tedd la ñaan sànni leen ko ne saahatil wujuh, kanam yaa bon, muy kanami yéeféer ya. Foofa nag lañ commencé di leen not. Boo demee ci Xayaatul Xayaan wax na ko. Léegi nag ba nga xamee ne nag not nañ musrikuuna yi, lañ ñëwal Taayif. Su ko defee nag yonent bi jot Ibnu Duxnata, yonent bi nag wa adraka jot na Ibnu Duxnata. Ibnu Duxnata kon jot Durayd ibnu Samma, fekk na woon mag mu màgget la, ñu xenu ko ca teg ga. Ibnu Duxnata moo jot Durayd ibnu Samma. Su ko defee fekk mu nekk ku màggat, ñu teg ko xenu ko dugal ko ci xew dëj ga. Su ko defee nag léegi Durayd ibnu Samma bokk na ci jàmbaari arab yi gën a siiw ci xare, xam ko lool. Su ko defee nag moo doon saahibu zamia. Bu ko defee nag wa huwa saahibu xaami zamia Rabia ibnu Maqdam. Léegi nag ba nga xamee ne Ibnu Duxnata moom nekk na ab xalel la léegi nag qatalahu fa darabahu bi sayfihi fa lam yughni shay'an, fa qaala lahu xud sayfi wadribni bihi warfa an il izaami waqfid an dimaaqi, fa inna li kadhalika kuntu adribu rijal wa qul li ummika innaka qatalta Durayd ibnu Samma. Ibnu Duxnata xale la woon. Bi mu jëlee Durayd ibnu Samma, ñu xenu ko, mu nekkoon mag mu xam xare, jaloora ju nekk def na ko. Te Ibnu Duxnata mi xenu woon ko nekk ab xale, ci la ko nag Ibnu Samma jox jaaseem jë ne ko ray ma, waaye nag yëkkatil samay yax bu ko fi bàyyi, na nga sàmm wattu maanaam suufeel sama yuur, ndax man kat maa ko daan def góor ñi. Boo demee nga wax sa yaay ne ko maa rey Durayd ibnu Samma. Xam ko waxee yaayam nag, yaayam ne ko qaalat lahu wallahi ya bunayya laqad a'taqa arba'an min ummuhatika. Kooku nga rey de, rey maanaam goreel na ñeent ci say yaay, fekkoon na ñeent ñu nekk jaam ci say yaay di ay jéebéer, moo leen goreel. Kon xare bi xare bu tàng tàng la. Xare bi laa la waxoon la yonent bi ci bu suuf ñaan sànni leen ko ne saahatil wujuh, sànni ko ci xar-xaramu musrikuuna yi. Su ko defee ne xaamiim fahum laa yunsaruun. Su ko defee nag xaala mu ne inhasimu wa rabbi Muhammad. Noonu la yonent bi ñaanoon keroog. Xare bu ne nu ngoog, saaba yi seen bëri gi moo leen jayoon 10,000 soldaar ak ñaar, boole koog waajuñ xare bi ñee tërlu leen, nekkoon 30,000, tërlu leen ñoom tamit ca xur wa ba ñu ñëw rek fett ya jàpp gaa yi commencé di daanu, ñu bëree ca dee ca xare booba. Mu jigéen ñi daw ba 100 nit, ñii ne 12 nit, ñii ne ñeenti nit ñoo fa mujj des. Bi Abbas woote xaatee ci lañ door a ñëw. Gannaaw si gi nag Yàlla jox na leen victoire, ñu jëlee fa alal joo xam ne ñu bëree bëri ni ko yonent bi waxee woon. Kon gis nga Hunayn mi màng ma la ca jëlee lu bari la. Ba yonent bi dellu seen ak bàyyi koo Taayif wàcc Jaxraanatu, ci lay séddale màng ma. Foofa la joxe ñuñ boyal ña ak sangi arab yi.
Ak képp koo xam ne gëm yàllaam dafa lompañ, mu bëgg koo dëgëralee, fa leen yonent bi joxe alal joo xam ne ju bëree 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 bëri la, ba mujj gi sax lenn ci saxaaba yi ñu ngi ñax. Ci la yonent bi di joxe. Boo demee Sahiihul Muslim mu jëlee ca Rafi Ibnu Xudayj, mu ne yonent bi jox na bis booba Aba Sufyaan Ibnu Harb ak Safwaan Ibnu Umayyata ak Uyaynatu Ibnu Hisnin ak Aqra Ibnu Habis, kenn ku ne may na la 100 gëlëm. Jox Abbas Ibnu Mardaas moom tamit lu xees 100 gëlëm. Ba mujj bi Saalik di way ne atajalu nahbi wa nahbal ubaydi bayna Uyaynata wal Aqra'i fama kaana badrun wala xaabisun yafuuquuna murdaasa fi majma'i wa ma kuntu duuna mri'in minhuma wa ma yuxfidu al-yawma wa man yuxfidu al-yawma wa man yuxfidu al-yawma laa yurfa laa yurfa. Mu ne ko yow ndax lim ko jox dafa xees lim jox ñii ñi ma lim ñi 100 gëlëm, mais lim jox Murdaas moom matul 100 gëlëm, gis moom nag muy commencé ñaxtu. Ne ko dangaa def maanaam sama lokki, sama jiir ak jiiri jaam yi di Ubaydu, Uyaynatu ak Aqra, xanaa xamoo ne ñoom xeesuñ ma, gënuñ maa tabe. Kon nag dama bëggoon nga jox ma liñ leen jox mbaa ma xëppale leen. Ba mu waxee lii yonent bi matal ko 100 gëlëmam. Yonentoo baax yëkkatee yeneen 100 gëlëm jox ko, maa nga ma fa bëri de. Su ko defee nag boo demee ci Sahiihul Muslim ak Buxaari yu jamaatun min ahlil ma'in sawa haulaay wa axarina duna zalika wa ata min ash-shaa'i bi xayri adad. Ñii ma wax ñëpp mu jox leen kenn ku ne 100, ñeneen ñi liñ leen jox matul 100, ñii mu jox leen i gàtt yoo xam ne kenn xamut nuñ toll. Benn arab yu laaj ko, yonent bi jox ko lu toll ni ay gàtt ci diggante ñaari doj, ñaari doj ba mu fees ak gàtt. Ba mu delloo ca nitam ña mu ne bu leen sonn, dem leen ngeen jébbalu ji. Muhammad mii ku ko gën a tabe gisuma ko, fa inna Muhammadan yu'ti ataa man laa yaxshal faqata. Ci maanaam mi la tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa fi hadha al maana fi madhi ahadul muhibbina. Bu ko defee nag foofa la benn waay joo xam ne kenn la ci soppe yi di Abdullah Ibnu Jaafar at-Tamimi yu commencé tamit def xasida di tagg yonent bi. Di dem ba yonent bi séddalee màng mi mu joxe mayem gu rëy gile. Léegi nag am na ca nit ñi ñoo xam ne dañuy ñax. Wa atal ataaya alxafila istan maanaam istasraha jufaaful arab, maanaam nag way ñu des ci becc ngale arab yi nag nekk ñu fuqale ñi, commencé di ko tanjamal di ko laaj ba ñu mujj loru loo ko te sonal ko, jox ma jox ma jox ma jox ma. Yonent bi ne su ma xamoon lu toll ni xeeri jembaraay yi ci ay juri kër, wallahi ma séddale leen. Du ngeen ma fekk mukk may ku nay, du ngeen ma fekk mukk may kuy nar, du ngeen ma fekk mukk may ku tàppe. Wa hatta qaal loolu Arabi yu, benn Arabi ne ko allah tunjisu lii maa waxattani, ndax doo wëyal li nga ma dëxal. Yonent bi ne ko bégal, aksarta alayya min qawli abshir, yow bëril nga loo may wax bégal. Fa qaala mu ne ko aksarta alayya min qawli abshir, bëri nga loo may wax bégal. Kenn ka ne ko waaye maa ngi nii yow ngay séddale ngir Yàlla tax, ngir Yàlla taxoon ñi xem ñëpp xem le. Yonent bi ne Yàlla na Yàlla yërëm Muusa, nitam ña lor nañ ko lu gën a bëri li ma lor mu muñ. Li nga ma wax métti na waaye danaa ko muñ. Man su ma maandu wut kuy maandu, ku Yàlla wóolu ci asamaan, kon yéen ñi nekk ci suuf ndax du ngeen ko wóolu. Foofa nag ba nga xamee ne màng bi dem na, waa Lansaar ñoom xamuñ ci, ñu commencé di ñaxtu. Ñun ñii ñoo jëleen suñu xalal yi séddoo ko muhaajiriin yi, ñun ñii ñoo leen dalaloon, ñun ñii ñoo leen fatoon, ñun ñii ñoo leen yaataloon. Lu ne ñuy wax. Yal na Yàlla yërëm ab yonentoom, mi ngi nii jox Quraysh lam leen jox, ñun ñii mu baxi ñu. Ku Suñ jaas yaa ngi ni toq ay deret. Waaw, fekkee ne lii la, ñun ñooy ñan? Ba mbir mi déggee yonent bi dégg ko nag, ndeysaanam xoolu waa Lansaar ne leen dama leen laaj ndax fekkuma leen woon ngeen ñii ñu réer, Yàlla gindee leen ci man. Ma fekk leen ngeen teqalikoo di xeex ay xat, Yàlla tàppee seen xol yi ci man. Ma fekkoo leen ngeen ñàkk, Yàlla xoomalee leen ci man. Kon ana lan moo leen war a mën a tere ngeen bëgg Yàlla, bëgg ab yonentoom? Bu leen neexoon ngeen wax ne ñëwal nga ñu ci lii ak lii, ndax yow doo gërëm. Ndax xam nga lii laa leen wax. Kon nag yéen bu leen neexoon te mën ngeen a fayu, mën ngeen a tontu ne yow tamit yaa ngi nii, sa nit ñi génnee nañ la, ñoo la fat. Ci ñun la la Yàlla dooleele, ci ñun la Yàlla tasaaree sa woote bi. Moo tax mu ne law shi'tum la qultum ji'tanaa kaza wa kaza. Yooyu mooy loolu noonu ma wax la. Mu ne leen waaw, ndax yéen du ngeen gërëm ñii ma jox gàtt yi ak gëléem yi ak xaalis beeg wurus yi, ñoom ñu yóbbu loola te ngeen yóbbu yéen yonent bi seen kër, yonent bi Yàlla bi ci seen kër. Yonent xam discours bu rafet. Foofa nag lañ réccu woon, lañ waxoon ñoom ñëpp tuub jéggalu ne ko yow daal yaa ñu gënal li nga joxe. Waa yow daal boo soobu woon aw keroog la yonent bi ne bu nit ñëpp soobu woon aw xuur, waa Lansaar soobu aw xuur, ma bàyyi xuuru nit ñëpp dem toppi xuuru waa Lansaar. Walaw salaka nnaasu waadiyan aw sha'ban la salaktu waadiyal ansaar aw sha'baha. Ansaar shi'aarun wannaasu disaarun. Wallahi la ansaar ñooy njëllaay yi, ñii nag ñooy biddiw yi, ñooy tegu ci njëllaay, disaar ak shi'aar. Innakum sa talqawna ba'di asara fasbiru hatta talqawni ala al xawdi. Wallahi da ngeen daje kii bu rëy rëy ëllëg, waaye nag muñ leen ba ba ngeen di ñëwee dajeeg man ca mbal. Lii la leen yonent bi wax, kon lii leer na. Lii la leen yonent bi wax. Kon nag mbir maa ngóob, lii la leen yonent bi wax. Kon nag yéen waa Lansaar gore leen, li ngeen xam a gën li gaa yi xam, li ma leen defal a gën li ma defal ñeneen jiitu woon. Gaa ya yóbbu nañ xalal ja, yéen yóbbu ngeen yonent bi Yàlla bi. Lu ngeen bëggati? Tànn naa leen ci biir ñëpp. Su ñëpp soobu woon yoon, ma topp yoon wa ngeen topp. Wallahi kon nag ala kulli haal na ngeen muñ te ngeen doyloo. Moo tax bakkan dafa xiir ci xalal. Kon nag xare baa ngoog, boo ma toppee suba ma wax ak yow nag ci xaswatu Taif, moo cay tegu rek umratul qadaa ñëw. Su ko defee Tabuk ñëw, xare jeex, muy ñetti xare rek moo ci des. Maa ngi ak yow ci 24 xare. Ba ma toppee suba ma dugg ak yow nag ci 5 ak 6 ak 7, xare jeex. Mu des saraya yi nga xam ne yonentu fa xeble waaye demut, mën na 40 ñàngal ak ñeent. Maam Xalifa def na ko téere spécial, danaa ci ànd ak yow, muy saqiratul ataaya fil wufudi was saraya. Danaa ci topp ak yow ba nga xam xare yo njàngal yooye benn bu ne fu mujj. Topp ma suba ci waxtu wi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
رأس الرؤوس خير